Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sama mbokk internet yi, di nuyu sama yaay booy mi nga xam ne Diallo Jéeri, soxna Aïssatou Diallo, di nuyu sama taabu góor bi bébé Ousmane Mouhamed, sama caat bu góor boobu, di nuyu ñëpp, di nuyu sama caatu yaay Malick mu lakkale moom nga xamante ni daa mel ne mooy sama taaw, macha Allah. Ni ñu leen ko waxee woon, ah, noo koy defee sur El Vision Média, ah, ñu fiy dalal nag bépp tiktokeur boo xamante ni képp kuy def vidéo rek, émission bi yow la concerné. Bàyyiwuñu waa Instagram, bàyyiwuñu Biscuit, bàyyiwuñu fenn. Tey nag ma dalal fi sama ñaari gan yi nga xamante ni kenn ki Thiès la jógee, kenn ki jógee ba Tëngéej. Ma bàyyi leen ñu nuyoo. Evelyne, ana waa Thiès?
Ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Naka waa Sagale?
Sama waa gaal ñu sant.
Ñu si jàmm bu baax. Tiktokeuse bi.
Alhamdulilah bu ndaw rek.
Khalifa Ababacar, borom tur bu mag bi, bu màgg bi.
Ah, yaa naa la sant.
Naka mu?
Sant Yàlla waa.
Mbaa yoon bi méttiwul?
Waaw, non, méttiwul, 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 alhamdulilah.
Waaw, ñoom nag bu ñuy doog a ñëw, ah, dañ may bëgg a jommal, jaay yaru, jaay calme, te boo gisee seen vidéo yi, macha Allah, kenn rek la wu ci. Ah, kii Thiès la jóge ñëw ba fii, naa ko laaj ba xam waa TikTok ñoo ko jox paas bi muy ñëw. Khalifa Ababacar moom Tëngéej la jógee, borom TikTok, borom xef yu gudd yi 3D. Khalifa Ababacar, waa Khalifa, dañ la bëgg a laaj. TikTok bi ngay def, ndax gisoo ci benn tur bu gën a simple, surnom boo xam ne moo gën a adéquat ak TikTok que Khalifa Ababacar bi ngay tudd ci TikTok bi, di fecc, di def say vidéo? Yow, tur bi rëyu trop pour TikTok.
Waa, maa ngi di nuyu sama fi ma fekk fii, Evelyne, sama jigéen. Bon, man je peux dire que tur bi benn instant daf may gêner pour ma bañ a def, pour ma mën a def yenn yi quoi. Parce que TikTok, y a des vidéos yoo xamante ne parfois da nga koy bëgg a def, mais soo gisee tur bi ak photo bi nekk sama profil rek, benn instant damay rus a def yenn yi quoi. Mais juste que dañ koy def juste pour faire plaisir aux gens, mais def ñu ko pour leen quoi, loo xamante ne te def ñu si loo xamante ne aussi tamit da ngay romb nit mu lay xool yenn yi.
Mais daal gisoo rek am na beneen tur bu gënoon oyof que Khalifa Ababacar? Parfois sa commentaire yi ñu lay saaga, mbaa duñ tudd sa tur bi ñu lay saaga rek? Am ñoo xam dañuy mentionné tur bi de.
Non, duñu mentionné tur bi parce que dañuy bind rek saaga rek comme ça.
Dem daal.
Waaw.
Non, TikTok sax nañ xorom. Evelyne, yow da ngay jàng wala Evelyne moom dafay TikTok wala Evelyne ci ban occupation la nekk?
Bon, maa ngi nuyu internet yëpp, di nuyu waa Thiès fi ma jóge, di la nuyu yow mami ak Khalifa Ababacar sama lakkal. Waaw, bon, sànq yaa ngi may laaj naan ma ndax TikTok moo ma fay ba may ñëw fii. Bon, je tenais aussi à signaler que ni TikTok fayul kenn benn. Donc on le fait juste pour le plaisir, partage bonheur peut-être bi ñu am ak ñeneen ñi. Voilà, loolu moom moo gën a yokk tax. Beneen bi ci topp mooy Awa dafay liggéey. Je suis webmaster, ñu gën koo xamee ci développement web. Voilà, mais en même temps tamit je suis des cours. Voilà.
Evelyne, waa TikTok dañoo am classe, ah, dañoo am ay xëy, ñi am ay gont. Khalifa Ababacar, da ngay liggéey wala TikTok bi moom mooy sa liggéey?
Bon, man damay football, je suis un footballeur, damay jouer championnat. En même temps aussi tamit damay nekk sama business bi bopp, xam nga, yaa ma gën a xam quoi.
D'accord. Khalifa Ababacar, si seen groupe bu kii boobu nga bokk wala xaw ma TikTok mu tudd sax? projet xaw ma projet La xaw ma, waaw.
TikTok projet Sénégal. Waaw, si laa bokk.
Fii moom ku fi ñëw ñu laaj la ko, ah, parce que man seen mouvement boobu daf maa xaw a jaaxal trop. Xaw ma luy seen intention yéen.
Waaw, maa leen Maa ngi leen di nuyu au passage, sama gars yi fa nekk yëpp, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp koo xamante ne yaa ngi TikTok projet Sénégal rek, képp koo xamante ne sax yaa ngi si TikTok bi bokk, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér. Bon, projet yi nga xamante ne moom lañ lal moom bari na quoi, parce que am na si ay projet yoo xamante ne nii war nañ ko tàmbali dans quelque temps. Yàggatul quoi. Mais instant yi ñu si démarche yi, plutôt xam naa léegi rek nga dégg ni incha Allah projet yi taxaw na quoi.
Incha Allah.
Incha Allah.
Evelyne, yow est-ce que am nga information bu baax a baax si projet bi nga xamante ni kii naa la fa, gis naa la fa?
Waaw, information yi moom dañ koy am wel, parce que groupe bi du benn nit donc ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc si kaw lay jugee, après ñëpp jot si. Voilà, te tamit ñiy passé information ñu ngi def seen liggéey normalement ba kenn ku ci ne war cee jot.
Ok, dégg naa ñu ne xaw ma social ngeen ci, mais man ba ngeen dalee dajaloo ba léegi gisaguma lu ngeen def de. Khalifa Ababacar, ba ngeen commencé dajaloo depuis confinement ba léegi ngeen di dajaloo, gisaguma leen loo xam ne def ngeen ko te ngeen ni social ngeen di woote. Te gisaguma benn activité boo xam ne def ngeen ko.
Bon, pour les activités moom, c'est que affaire corona bi sax moo ñu gën a xawoon a baare.
Non, baarewu leen, yéen a ngi def ay rencontre di gisante takk ay masque.
Non, rencontre yi boo xool suñu première rencontre ñu ngi ko amoon avant corona bi di gën a dugg Sénégal, boobu waxuñ sa waxi couvre-feu yooyu noonu. Suñu deuxième rencontre aussi tamit bi ñu xawee wàññi affaire yi, si lañ def suñu deuxième rencontre, si lañ commencé nag di teg suñu programme. Instant bii nii am na ay projet yoo xamante ne nii gars yi ciblé nañ, te am na ay nit yoo xamante ne nii tey jii mën naa ne si groupe bi ñëw nañ tegal ñu yoo xamante ne ay projet yoo xamante ne nii mën naa ne gars yi ñu si préparé dugg.
Ok. En tant que jeune yow, xalaatoo ne ko waroon ngeen mën a créer leneen seen yëfu bopp loo xam ne yéen a ko moom wala Sénégal moo ko moom, def ci dara, yéen ngeen groupé wu comme ni ngeen groupé woo, pourquoi application jàmbur bi ngeen aj ko nii, wutal ko projet, wutal ko tur boo xam te kenn fayu leen, te am na application boo xam ne ngi Sénégal di fay?
Lépp loo gis rek genre bëgg-bëgg la ak lii nii, nan laa ko mën a expliquer sax, bëgg-bëgg la daal en fait. Parce que tey jii nii mën naa ne TikTok boog li mu changé si man, peut-être benn application changé ko si man. Mën naa wax loolu parce que man je suis une personne trop timide. Li mu changé si man nag bari na parce que daaw mun siggi xool nit, damaa ragal nit de nature. Donc voilà, am na lu bari lu mu changé si man ba pare wéetatuma daal à travers TikTok. Je me sens bien en fait.
Yàlla dañuy protéger TikTok nag ba mel ne TikTok da leen yore salaire par weer. Khalifa Ababacar, Khalifa Ababacar, yéen seen moo daa am kees ah?
Mosuñoo yore salaire.
Suñu groupe.
Waaw.
Da dafa am kees.
Waaw.
Bon, waa am nañ kees. Waaw.
Maanaam kuy téye xaalis bi daal.
Waaw, on a tout hein, parce que am nañ bureau, am nañ lépp, am nañ lépp.
Xam nga lu ma jaaxal Khalifa Ababacar, yéen seen rencontre yi ngeen di réunion yi, ci mbedd ngeen di réunion wala ci kër wala dara? Parce que man ci ay mbedd laa leen di seen de ngeen di photo. Man photo yi laay ëpp lu may gis que man daal seeni photo gis naa ko moom. Dama leen di topp nag, dégg ngeen, sosaluma ci kenn, dama leen di topp ba ngeen sës.
Waa, xam nga loo gis lu nekk rek commencement bi moo mel noonu, début bi day xaw a métti. Li naan tout début est difficile. Nit ki mënoo tëb tëb rek ne lii ngay yóotu rek di nga ko jot par force. Dafa am lépp loo gis ne étape par étape la. Tey jii nii sëgam waykat bi dafa am fu mu tàmbalee ay way fuural ak tous ces genres de choses ba Yàlla def tey jii ñu yegg fenn fi. Noonu la demee. Du cadre ne nag dañuy nekk di def suñuy rencontre toujours tout le temps rek si ay mbedd mbedd, non non non.
Non, dama mësul gis photo réunion daal ci seen rencontre bi. Photo yi ay photo couple lay nekk, xaw ma, je ne sais pas.
Ouais.
Photo groupe sañse ba mu jekk ñëw, xale yu jigéen ñi sañse, xale yu góor yi sañse. Evelyne, mës nga ñëw ci rencontre bi?
Non nag, franchement musuma ko fekkee.
Dégg naa famille ngeen ah? Dégg naa famille bu mag ngeen waa TikTok.
Waaw, bu yaatu sax.
Xamante bi daal moo ci ëpp, génn bi moo ci ëpp que man daal projet boobu dama koy dégg fii, ku fi toog naa ko laaj projet bi. Et puis yéen kii téye seen kees bi kan la? Wala moo leen ko wax?
Waaw, je pense que.
Xaalis ngeen di versé de.
Waaw, xaalis Loolu moom mën naa ne.
Loolu moom am na moom.
1000 francs sax même boo koy versé war nga xam fan lay dugg. Kuy téye seen xaalis?
Bon, je sais pas si je suis bien placée.
Amal info de ci li ngay def.
Xaw ma ndax je suis bien placée pour wax ci loolu, xaw ma daal genre.
Mais bañ ma dugal la.
Waaw, mais daal ñu ngi si ay loxo yu wóor.
Khalifa Ababacar, kuy téye seen xaalis?
Waaw, comme ni mu ko waxee rek.
Man xam naa leen de bu baax a baax kuy téye seen xaalis. Da ngeen di versé noonu gratuitement.
Nañu bàyyi noonu rek.
Koy téye, da ngeen bëgg sañse de, mbaa du ngeen ci sañse?
Wóolu nañ ko daal, ñu ko jox daal wóolu
Fii ku si nekk rek tey jii comme ni nga ko kii waxee rek. TikTok fayul kenn. Te ku ci nekk rek say moyen bopp ngay doxee quoi.
Sa yëfi bopp.
Waaw, xam nga lu ma jaaxal, dafa am application bu nekk Sénégal buy fay. Pourquoi gratuitement bi neex leen nii?
Bon, man si sama côté man je me dis que comme ni ko kii waxee, TikTok defuñu ko ngir lenn. TikTok fayul kenn. Man lijjantiwuma sax que yeneen site yi dañuy fay ou pas. Man dama ko def juste que dama am envie def ko di bégal nit ñi, parce que y en a des personnes yoo xam ne dañu leen gis ñu amee stress, mais il suffit que ñu dugg xool benn vidéo Khalifa Ababacar wala vidéo Evelyne, seen stress day leen quoi, dañuy fàtte ne sax ñoom am nañ ay problème.
Non, Khalifa Ababacar am na gaa yu fi nekk ku ci mel Abba, sama grand boobu, maa ngi koy nuyu de passage, sama xarit, sama càmmiñ. Mi ngi fi di bégal nit ñi, mais du gratuit, ñu koy fay. Pourquoi pas seen bégal bi warul mën a nekk lu ñu leen di fayee? Parce que tey gis nañu ko nu mu tuddati, Fa Aïdara ñibbisi na Sénégal te xam na am na lu ko indi. Am na lu ko indi, liggéey moo ko indi. Keneen ak keneen mi ngi fi. TikTok bi parfois mu am lu mu leen indil.
Waaw, foofu lañ ñaan Yàlla yéege.
Maanaam da ngeen ci ñaan Yàlla jouer ci ay série wala ñu jël leen fenn wala dara.
Voilà, loolu lañ ci bëgg, loolu laa ci bëgg ba ñu bokk.
Ok, mais est-ce que jàpp ngeen ni que toog sa néeg rek teg sa téléphone vidéo ak dem tourner série wala dara, est-ce que yaakaar ngeen ni que benn la? Parce que néeg moom boo xasee ba tëj loo neex nga def de, bokkut ak tournage bi nga xamante ni ay mbooloo ñoo lay tiim.
Du benn sax.
Du benn.
Bon, man moom man si côté bi may waxee mooy que ne man sama côté, peut-être am na ay producteurs yoo xamante ne contacté nañ ma pour ay séries yooyu, tous ces genres de choses. Mais man li may def dama ko gëm. Te man dama gëm ni li ma nekk dama ciy réussir incha allah. Dama ciy tedd teral ci ñi nga xamante ne ñoom laa ci war a teral. Man loolu laa gëm.
Mais Khalifa, ñaar yi nga war a tekki, boo ci tekkee di nga am problème, parce que football doo am temps, cinéma doo am temps, ñaari boo ci tekkee dina man xam naa dootuma la jot, di nga am problème de.
Non, da may jot sax, da may jot, da may jot.
Football beeg kii bi, cinéma bi.
Man du ma nit koo xamante ne nii nit ku injoignable, non non. Man 24 heures sur 24 bu may damay
Ok, waaw, wute nga ak man de. Man moom macha allah, dëgg yàlla, ñëpp laay wuyu téléphone, ñëpp laay message, dama baax macha allah. Naka mu Evelyne?
Waaw.
Evelyne, da nga marié wala luus mi ma lay déggal sa lan la, wala exactement lan moo xew?
Non, en fait je suis pas mariée. Te Luus sama xarit la.
Non, luus waxuma lool de.
Ngeen nekkuma moom. Luus du sama dara.
Non, dafa ma waxul lool rek. Xam nga man damay informé wu, laajte ba mu wóor.
Si si.
Fii am na ñu fi jaar ñëpp dañoo wax seen couple yi, parce que lépp la ñuy laaj, noo koy defee la ñu wax.
Waaw, si si.
Sur El Vision Média fii amul ay sujet tabou, amul dara, fii dañuy waxtaan freedom. Bu leen bu ma kenn jommal.
Waaw.
Lu sa lan la nga ne?
Luus sama xarit la.
Xarit la.
Waaw. Et je le connais bien avant TikTok Project Sénégal et tout.
Bari ngeen ay xarit de.
Voilà.
Xamante ngeen bu yàgg daal.
Waaw.
Luus naa ko fi teg mu toog de.
Ah, na toog.
Naa ko taaj keesët de. Khalifa Ababacar, gis naa sa benn vidéo boo def ci Fatou Laobé, ah mën nga ma expliquer tuuti? Bëri na ay saaga, bëri ay commentaire, bëri na lépp. Yéen saaga yi exactement, xam naa sonn naa ci question bi, nan ngeen koy dundee ak seen parents yi, seen saaga yi ñu leen di saaga, di leen insulter foo leen toll?
Trop dur.
Nu mu toll ci yéen?
Metti na trop, ndaxte tey jii je veux dire que sama vidéo boobu sax doon na li nga xamante ne ni moo yokk tax ma dindi ko sama TikTok, parce que ba ma koy dugal def ma ko pour leneen, dañ ko defoon juste pour kaf ko reetaan, xam nga reetaan loolu nit ñi. Jubluñu si woon lenn lu bon, te mosuñu def sax TikTok di si jublu lenn lu bon. Mais peut-être dégg nañ ci, dégg naa ci lu nekk, saaga nañ ma ci, wax ma ci lu nekk. Sama yaay day suivre samay TikTok, bañ nag ba bu gisee benn commentaire boo xam ne dafa négatif sax, daf may woon ne waa kii moom li mu wax moom, ma nekk ah mais garaawul, yàlla baax na. Dama koy obligé commentaire yi mu jéggi, damay obligé balaa ma koy lii sax ma dindi ko, parce que chaque instant damay connecté wu, damay xool samay commentaire TikTok, bu mu xoolee boo xamante ne commentaire bu négatif la, ma koy dindi.
Waaw.
Ba ci vidéo boobu noonu ñu ngi ko dugal nañ ko sax si benn xaw ma TikTok Galsen xaw ma je sais pas, si nu mu tudd sax, si Instagram bi.
Instagram, waaw.
Dugg naa, gis naa ko, chaque jour maa ngi koy gis, mais damay gis gars yi di saaga, di commenter, di saaga, mais ba jusqu'à présent.
Ba léegi ñu ngi saaga. Yow fan la saaga gën a yaatu sax Instagram. Bu ñu yëgoon ba ko TikTok de.
Voilà. Non, garaawul, yàlla baax na.
Seen vidéo yi ñu jàpp aussi di ko riposté, di ko dugal fu nekk aussi, moom loolu moom exactement yéen autorisation ñoom lañ ci am wala?
Non, on n'a pas autorisation boo xamante ne war na mën a tax ñu jël suñu vidéo di ko dugal, parce que parfois da ngay jékki-jékki dugg si benn site, gis fa sa vidéo YouTube, dugg fa gis sa vidéo. Parfois da ngay jékki-jékki sax nit demandé la ami TikTok, def si photo koo xamante ne da nga ko xam mu ngi TikTok di toj, di cartonné, te mu leen ni kii moomul compte bi, mais vidéo kooku la fay utiliser. Bari na fi trop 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 trop.
Khalifa Ababacar, dégg nañ la te xam nañ ni que ay saaga dafa métti. Ñu bàyyi xel ni que TikTok bu lépp jàllee ay fo kese la. Ñiñ fay saaga ay yaayu jàmbur lañu, ñiñ fay saaga ëllëg dañu war a am ay doom, nekk ay kilifa. Ñu xam ne que ay saaga nday xajul TikTok, parce que nit ki sonn def vidéo, jël intention daf la bëgg a bégal, nga tiim ko di ko saaga ndey. Am na yaay yoo xamante ni yelloowuñu saaga, am na yaay yoo xamante ni am nañu yenn kersa yi di gis ñuy saaga seen doom. TikTok ñi fa nekk ay kilifa lañu, ay nit ñoo fa nekk, ñu am ay liggéey, am seen xëy, am seen lépp, ñu bàyyi ko xel, foo kese la. Evelyne, noo koy defee la ñu wax sur El Vision, sa vidéo yi noo koy defee? Da nga koy préparer, da nga koy wàcc, wala da ngay xëy suba teg la say solo préparer sa vidéo, wala da ngay xëy rek def benn vidéo?
Man nag la plupart de mes vidéos duma si solo wala di si sonal sama bopp. C'est juste que j'ai envie de les faire, après ma def ko, c'est tout.
Tout.
Loolu kese la.
Khalifa Ababacar borom 3D yi, yow sa vidéo yi dañ ciy jël temps. Ñu fàttali leen que ci kanam dinañ am seen tiktokeuse boobu nga xamante ni nekk pour Sénégal, Adash mu rakkaaju moom, ma chérie, sama xarit, macha allah, sama bébé boobu dinañ ko am ci kanam léegi léegi incha allah. Khalifa Ababacar, gis nañ nga def benn vidéo 3D nga def xef. Xam nga lu ma jaaxal yéen, da ngeen di imiter góor ñi ak jigéen ñi, mu xaw maa ja, parce que damaa yaakaar ni jigéen ñi dañuy toppandoo yëfu jigéen ñi, góor ñi toppandoo yëfu góor ñi.
Mais góor ñi yëpp jigéen ñi lañuy toppandoo.
Bon.
3D gis naa ko, yow ñëpp def ay xef, ñëpp def lii, yow nga def bale.
Bon, c'est juste que man 3D yi sax, je me dis que jour bi ma koy def, dama toog nii suñu salle di ataaya nii, ma xool gis vidéo bi tak, dama gis rek jóg dugg sama néeg. Sama copain ma toog mu naa foo jëm, ma ne ko xaaral ma ñëw, ma dugg sama néeg, xalaat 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 xalaat, ma ne non, attends, ma gis yemoo instant sama néeg muy tilim, maa ngi ko war a bale, te bale bi maa ngi ko teg si buntu bi rek, ma jël bale bi démonté ko rek, jël sama escorte.
Waaw, da nga koo collé kay. Man xool naa tey suba rek, maa ngi xoolaat vidéo bi, lu tax bale bi waddul, maa ngi ko doon xoolaat tey.
Dama ko escorté, ma ko escorté nag, après ma teg sama caméra, benn séquence rek laa ko def rek, après génnaat. Mu ne ma yow la nga doon lii, ma ne ko dafa am lu ma rek nes tuuti. Moom tamit dafa toog nii rek gis vidéo bi TikTok, ne ma attends, yow kon bi nga duggee si néeg bi ni nga doon def, ma ne ko waa gis nga, même pas des minutes, xam nga, après gis commentaire yi commencé di taw.
Commentaire yi commencé. Khalifa Ababacar, dañuy gis sa vidéo yi ngay def vidéo mbëggeel tout le temps.
Mooy loolu.
Yow dañ laa trahir wala da nga am jabar wala qu'est-ce qui se passe? Sa vidéo mbëggeel yi mu xaw na cee bëri trop récemment, bu mujj bi sax daa mel ni mbëggeel la.
Bon, aw ma jabar, mais je suis en couple quoi. Je suis en couple.
Benn wala ñaar wala comme dab?
Moo benn.
Benn.
Je suis fidèle quoi.
Et puis ñi fiy toog waa TikTok dañoo am fit naa ku fi toog benn ngay déclarer, benn boo xam nag doo xam kan la ci, ah doo xam kan la ci benn bi. Am na ku fi ñëw Masaya mu am fit mu joxe tur moom, te tur yooyu xaw na bëri Sénégal. Ku dégg tur bi ne man la. Khalifa Ababacar ñëwaat na ni moom benn la moom, macha Allah. Kon ci xeetu séeréer bi la bokk, nee na bëgg na woyu mbëggeel nag trop. Waaw, léegi nag ñu amal leen Adash Baby bi nga xamante ni nekkul Sénégal, ñoo leen ko digoon, dinañ leen ko jox. Du mu tudd Adash, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci émission bi nga xamante ni mooy noo koy defee sur El Vision Média.
Asalaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi leen nuyu, di la nuyu yow mami, yow ma invité ci émission bi noo koy defee. Te tey dinaa leen woon ni ma koy defee. Ok, Adash Baby est là, man ngeen doon laajte, maa ngi nii taag. Waaw, di nuyu sama fans yi, di nuyu samay parents ak waa TikTok Projet Sénégal, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, macha Allah, di leen wax maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi ñu koy vuruj, di ko vraj, di ko semi ondulé. Waaw kay.
Adash, gis nañ ni que sa vidéo yi d'abord dañ lay laaj TikTok bi la moo la si dugal, moom di nga ci wax, mais gis nañ ni que sa vidéo yi dañ koy partagé partout, Instagram fépp lañ koy partagé. Seen vidéo yooyu ñuy partagé tout le temps, nan ngeen koy dundee, Adash?
Alors question boobu neex na ma parce que gis nga nit looy def dafa am loo xam te ne danga ko ci séntu, te man lii ni ma def séntu ma si dara dara dara, barki Serigne Saliou. Genre dama ko def juste pour di passer temps ak nit yi, di xàppi, di kaf, di ree ak ñoom. Après c'est tout. Dama gis aussi nit yi di jël sama vidéo di ko partager, et loolu noonu dama koy sant Yàlla bu baax, di ko wax alhamdulilah, parce que enfin nit looy def rek, waaw, dañ am na loo xam te ne mooy loolu quoi. Man dama di gis sama vidéo yi de partout, fu nekk damay kontaan, barki Serigne Saliou. Mais mooy loolu noonu, sama côté parents yi moom amul problème, parce que damay toog sama yaay envoyé ma vidéo ni ma defal TikTok bi et tout, ma def envoyé ko, mu ñu ree et tout. Sama papa moom musul woon nangu ay ma nekk ci ay réseaux sociaux et tout, mais xam nga lu naturel moom bu ñëwee dañ la si buñ la si mënta encouragé et xam nga dañ si noppi. Donc noonu la fa demee, et di ko sant Yàlla bu baax, parce que tey jii mën naa ñu bëri bu ma xamante ak ñoom TikTok, c'est grâce à TikTok. Des artistes et tout dañ may contacter, waaye dafa ma snap bi, waaye dafa ma TikTok bi et tout, et loolu j'en suis fière, franchement, vraiment, et je suis grave contente.
Adash, gis nañ sa benn direct, ma dugg sa benn direct, ñu bloqué sa compte, nekk dootoo defati direct. Ma bëggoon nga expliquer ñu tuuti lan moo xewoon ba ñu bloqué sa compte TikTok, te ba léegi nii sax mënatoo def direct ah.
Foofu tam neex na ma parce que un jour dama doon def live sur TikTok, et xam nga TikTok dañoo am ay règlement, genre dañ booy doogaate ci compte bi dañ lay wax ne lii ak lii dañ koy bañ et tout. Ma tamit dama jël benn mineur, sama cousine la, ñu doon def live, ma wane ko ci, et dañ doon fecc, def ambiance, ay mbaras lañ doon teg son yooyu di fecc yooyu noonu, ñëpp di ko apprécier, ñu kaf di xam nga passer temps avec eux et tout. Ma jékki-jékki, enfin je veux dire que y avait des jaloux wala yooyu noonu, parce que après si lañ signalé suñu live bi ne li ñu doon def dafa agressif, nana nii nana nam. Après ñu signalé ko, waa TikTok bloqué sama live bi.
Et tout. Léegi amatuma droit def ay live sur TikTok. Dama obligé woon tijjiwaat beneen compte juste pour des lives. Mais après, xam nga loolu daf may ennuyé wu yor deux comptes, bii pour lii, bii pour lii, mooy loolu noonu. Donc noonu la fa demee woon live boobu noonu. Et y avait rien de grave, amul lu agressif lu ñu fa def wala lu grave loo xamante ne war nañ ñu jàpp ñu may signaler sama compte bi et tout. Mais bon, sant Yàlla rek, billahi sant Yàlla, parce que voilà quoi, noonu la fa demee, ñu yaatal xool yi rek.
Adash, sa problème ak Birame nekkoo Sénégal, mais daanaka mi ngi lëmb Sénégal. Nee nañ ko da nga ko déclaré en direct sa amour. Ñu bëgg nga wax ci tuuti parce que lëmb na réew mi. Birame nag dafa xaw a léej, ah xaw ma ni mu léejee ci série bi noonu la léejee déet, ndax moom macha Allah day tontu benn par benn. Mais Adash, yow la ñuy déglu nga expliquer ñu exactement lan nga séq ak Birame ba waral coow li nga xamante ni mi ngi Sénégal.
Non mais question bi regarde ma question bi, mais damay xalaat, c'est que mais bon, genre loolu dinaa leen ci expliquer parce que ça fait longtemps ma bëgg ci wax, mais j'avais pas l'occasion pour ma wax ci et tout. Mais là moom ça fait l'occasion. Donc un jour dama Biram bu maîtresse d'un homme, Biram da doon def live, ma dugg, mu jël ma ne ma yow fase naa la parce que temps yi Wally Seck nga nopp, gis naa vidéo bi nga ko defal et tout. Après ma ne ko non, bul wax loolu, man noppuma, nobatuma Wally Seck, man léegi yow laa nopp, bul wax dara, Wally Seck tege naa ko ni tege, nobatuma Wally Seck. Xam nga ñi kaf noonu. Ma xëy et j'étais choquée et mami j'étais choquée. Ma xëy gis mu jël sama photo ak photo Biram ñu collé ko, et comme quoi que ne j'ai ñu bind ci suuf Adash Baby a déclaré son amour à Biram. Wesh, mais te loolu ay kaf kese lañ ko jàppee. Wally Seck man nobu ma ko, dama koo bëgg, man xale bi dama koo bëggal sama bopp, sama xol laa ko def. Ok, xanaa nag ay wax day fee day jeex. Ñu jël ko ñu collé ko ak Biram, ñu ne dama ko déclaré sama amour, nana nii nana na, c'est genre truc. Dama xëy 5 heures du matin laa ko gis, samay nelaw yaa ko wóor na Serigne Saliou, parce que mooy loolu man foog ma ko, parce que ay kaf lañ ko jàppee woon. Ma xëy ma wax ko Biram, ne ko envoyé ko affiche bi, ne ko xool li nit yi def. Mu ne ma bienvenue dans la vie des stars. Ma ne ko sa ay man je suis pas une star, hein, je suis pas une star. Mu ne ma nii la ñuy def, xam nga sénégalais moom yaa ma gën a xam, dañuy jël tuuti def nii aggravé ko et tout yooyu noonu. Après laisse tomber, lijjantiwaatuma ko sax. Enfin métti woon na ma et tout, parce que loo jëlee ay kaf nit yi jàpp ko affiché ko fu nekk et tout. Mais bon, yaa ma gën a xam. Sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Adash, lan ngay wax sa fans yi nekk Sénégal, waa TikTok, say parents, képp koo xamante ni mi nga doon seetaan ci émission bi?
Kontaan naa bu baax a baax a baax, macha Allah, parce que aussi ñu bëri ñu nga bëgg nga invité leen ci sa émission et tout. Déjà je suis pas au Sénégal, mais da nga def le tout pour ma mën ci participer. Xam nga ñu def appel vidéo bi et tout, les montages et tout. Xam nga maa ngi remercier ñëpp, di la remercier bu baax a baax a baax a baax ak waa émission bi ñëpp ñu nekk ñu def ñu nekk ci ginnaaw caméraman yi et tout, yéen ñëpp maa ngi leen remercier. Di nuyu sama ay ñu may béggee, yéen ñëpp maa leen gën a bëgg, barke Serigne Saliou. Waaw koy di nuyu sama papa, sama yaay, samay mag, samay rakk, sama rakk sax laay wax, benn rakk laa am ak sama ñaari mag. Di bëggee ñëpp, di bëggee waa TikTok Projet Sénégal ñoom ñëpp, El Prési, Mamicha, Fa Aïdara et tout le monde, Aliana, Mas Pablo, Wiz, sama doom day, et tout le monde, tout le monde, tout le monde, Thier, su ma waxee rek dama juum, Mint Mariam, tout le monde, tout le monde, tout le monde, yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen su ma limee rek damay juum, bu ma kenn mere, yéen ñëpp barke Serigne Saliou maa ngi leen di bëggee. Et voilà nag di leen wax rek maa ngi nii léegi ngeen seen ma Sénégal ñëw vuruj varaj semi ondulé yooyu noonu yaa ma gën a xam. Et c'était ça quoi. Et merci beaucoup, di bëgg ñëpp waa Instagram, waa TikTok, ñëpp ñëpp, bi ndax su ma limee rek damay juum. Et c'était ça. Merci beaucoup, merci beaucoup mami, mami, merci, merci beaucoup. Kontaan naa trop ci émission bi. Noo koy defee tey, wan naa leen ni ma ko doon defee, di ko vuruj di ko faraj.
Ababacar.
Khalifa Ababacar, sa copine bi ngay génn, nu mu gisee sa vidéo yi ngay def en tant que jantal bu toll comme yow, sañse, teg say vidéo, macha Allah, sawar lool, du ngeen ci am benn problème?
Non, au contraire, da koy jël di ko partager. Parfois ma toog gis que mu dugal statut ou bien que ay xaritam di ko dugal statut.
Ay xaritam.
Waaw.
D'accord. Gis nañ say commentaire aussi, ba say commentaire négatif yi bëriwul ah.
Non.
Bëriwul. Gis nañ ci tamit ay dama laa bëgg ak yooyu, comme ni ñu koy laajee gars yi. Bu yéen problème boobu rek ngeen am seen commentaire góor ñi, dama laa bëgg bi.
Waaw, loolu mën si ñàkk moom loolu si ñàkk quoi, parce que képp koo xamante ne yaa ngi si réseaux sociaux rek, tey jii commentaire muy Facebook muy feneen ak feneen, di nga gis nga dugal photo wala nga dugal vidéo ku ci commentaire loo xamante ne nii du neex sa copine, mais da ngay saral rek bàyyi mu dem ah, parce que doo bëgg di commenter si yenn yi ou bien que di dugg si yenn yi.
Commentaire yooyu du déranger copine bi wala?
Parfois nga bind dama laa bëgg, may la maa après ça passe.
Maaraw bi ngeen séparé ak bee bi, je t'aime bi. C'est que man li ma jaaxal mooy defoon naa vidéo je t'aime bi, kan moo ko ci moom? Jar naa laaj bu ngeen wéeteeg ñoom, ndax TikTok moom je t'aime bee amour, macha Allah, boo ko waxee sa gel daanaka amatul benn valeur, parce que joxe nañ ko joxe joxe ba kenn xamatul kan moo ko moom. Ah, koo message ne ko bee, koo message ne ko je t'aime, kenn xamul lii kan moo ko moom. Evelyne, yow Thiès nga nekk, kan moo la contacté dugal la ci projet, seen projet bu mag boobu?
Waaw. En fait ki ñu wax sax jamono, parce que moom tamit.
Bu France.
Waaw, fii lañ fekk man dama abonné woon TikTok Projet Sénégal Instagram. Léegi ñu bari foofu laa leen xamee avant ma dugg ci groupe bi, ku ci mel ni sax jamono. Léegi dañ doon waxtaan benn jour par WhatsApp, affaire yooyu, mu ne ma pourquoi pas bokk ci projet bi affaire. Man ko je savais même pas que ni amoon na. Mu ne ma dinaa la ci dugal léegi. Par la suite, depuis boobu maa ngi ci, te franchement gisuma ci lu ma ci metti. Ce sont des gens cool, sympa, macha Allah, amuñu benn problème. Dafa mel ni comme si xam naa leen ay at.
Ok.
Voilà.
Saf jamono maa ngi koy nuyu de passage ah, macha Allah, man waa TikTok moom duñ samay xarit de. Khalifa Ababacar, lan ngay wax ñu la doon seetaan, sa famille, sa fans yi, loo leen di wax? Balaa loolu dama lay laaj Khalifa, Khalifa, ndax yéen seen commentaire yu neex doo leen ko supprimer?
Bon,
Di supprimer saaga yi.
ah mais non, saaga yi, c'est que man saaga yi xalaatuma si sama bopp, man grave.
Ok.
Saaga du tax a fen quoi, mais sama yaay bi nga xamante ne nii day suivre samay TikTok, man moom laa ci xalaat quoi, parce que bu ko gisee rek tak dina am lu ko metti, mais peut-être daan sama doom moo opté pour lii, moo ko ciy wax leen loo xamante ne mooy loolu. Moo tax il va falloir que bu ma gisee rek tak dama koy dindi, c'est ça quoi. Mais yeneen commentaire yi moom grawul, parfois mu ruubee waa mais kii moom lu mu wax nii, ma ne ah mais yaa ma gën a xam.
Nga bàyyi noonu. Dëgg la, noonu la. Ah, gis naa ne que daal dañuy recopier seen xawma commentaire yi di ko defaat vidéo. Yaakaar naa bu la nit saaga nga capture defaat vidéo, yaa ngi gën a yaatal saaga bi, yaa ngi koy gën a soril. Supprimer na bi mu amee ba léegi kenn sonnul, bloqué it bi mu amee kenn sonnul. Te yaakaar naa ne ki nga xamante ni neexu la aussi waroo abonné wu ci moom. Pour man, ñi nga xam ne aussi dañu am seeni compte ah, defuñu vidéo, defuñu dara aussi, dañ leen teg fii taaj laaj leen seen intention tam lan la, parce que tamit yor sa compte rek vidéo boo romb saaga tamit war nañ leen a laaj loolu fan lañ ko teg, ndax moomuñu TikTok yaakaar naa te moomuñu nit ñi. Khalifa Ababacar, sa mot de la fin.
Bon, di la remercier, di sama yaay ak sama pap ak sama tante ak sama waa gaale ak sama waa salon. Ñoom tamit maa leen di siyaar, di leen remercier parce que tey jii mën naa Non, salon wat quoi, coiffure.
Salon létt wala? Ah non, day leer, xam nga dafa am salon bu góor ak bu jigéen.
Non, salon góor la nag. Salon góor Ibra, Ibou Sirifé, Badou, Sëñ Modou, xam nga, ak sama gars yi, sama professionnel yi, Alassane Diallo professionnel, El Malick ak Abdou Karim, xam nga, di sant ñëpp daal, di sant waa TikTok Projet Sénégal, ak aussi tamit sama famille bi nga xamante ne nii tey ji mën naa ne bu ma yeggee fenn c'est à cause de ñoom, muy sama deuxième famille sax, muy Mam Boy ak seen waa kër.
Ah d'accord.
Ñoom tamit tey mën naa ne lu ma mel ne tey ji ñoom may nañ ma fit, yokk nañ ma jóg.
Yokk leen ma jóg.
Waaw.
Doo nuyu madame wala?
Non, madame maa ngi koy nuyu ba passage aussi tamit, waaw.
Yaa ngi koy nuyu de passage. Evelyne, lay wax waa Thiès ah?
Ñu ngi nuyu ñàkk ba pare de. Bon, di leen wax merci, parce que peut-être lépp lu nekk ci man ñoom ñoo ko def, même su fekkee daaw fi woon nekkee tout. Donc duma def di leen sant, di gërëm waa El Vision ñu mu invité tey, di la gërëm yow mii, di gërëm Khalifa ak waa TikTok Projet Sénégal yëpp. De passage maa ngi nuyu sama xarit, sama doom day Tima. Voilà, loolu daal Waa Thiès, waaw, loolu laa leen wax.
Loolu rek ngay wax waa Thiès ah? Fan yëpp loolu nga leen di wax. Waaw, ci seen émission noo koy defee ngeen nekkoon ah sur la Chaîne YouTube El Vision Média. May remercier aussi Adas bu baax a baax, di kontaan ci moom parce que disponible na trop. Bi ma ko waxee émission bi rek dafa kontaan, kontaan ci bu baax a baax. Bu lépp weesoo nag, TikTok famille la, ñun ñëpp benn lañu. Te nañu bàyyi xel ni que aussi vidéo yi foo kese la, dafay jeex, dañ fiy jóge ëllëg. Te lépp lu ñu fi def aussi, li ma koy waxee, daf fiy des. Bu njëkk ba nag, mag ñu baax ñi ñoo fi nekkoon, bu ñu xasee ba jóge fi, kenn dootul xam li fi xewoon. Léegi télé dafa bëri, rajo dafa bëri, lépp loo wax fii lay des, lépp loo def fii lay des. Man nag bu ma sañoon damay fekk ku nekk fi nga toog, ma xool sa xol, li nga bëgg ak sa xel, ma wax ko, waaye nit matul. Su ma sañoon nag loolu laay def, mais di jéggal bu baax a baax ci kàddu yi, di nuyuwaat sama yaay booy Diallo Jéeri, di nuyu sama jëkkër ji Badji Bassène, di la wax ne que yàgg nga Ziguinchor, ñibbisil. Sama bébé yi namm naa leen bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat sama caat boobu bébé Mouhamed Ousmane, di nuyu sama caatu yaay boobu Masata ak Malick ba mu lakkale moom. Di leen jox nag fan yi incha allah ci beneen émission.
Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.